أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Buntu biñ war a ubbi tey mooy at-taarud, at-taarudu bayna al adilla. Loolu mooy lan? Mooy booy jàng ci sharia islamiya, ci alquranul karim wala ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg da ngay gis ñaari nas yoo xam ne ci zahir day mel ni dañoo safaanoo, bii dafa xëcc jëm penku, bii xëcc jëm sow, bii wax lii, bii wax leneen. Loolu nag saa bu la gaaree, yow mi gëstu ak bëgg lu leer ci diine, la ngay njëkk xool mooy nas yi ndax lu sax la. Bu dee alquran moom amul lu ñuy xool, lépp lu sax la. Waaye bu dee xadis la wala sunna la amma, da ngay njëkk lijjanti ndax ñaar yi yépp sax nañ, ñëw nañ ci ay sanat yu wóor ba mu wér ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Bu fekkee sax na mu nekk maqbul, nga xam ne lii nas bi maqbul la, amul beneen nas, bépp nas boo xam ne maqbul la te amul beneen nas buy taarud ak moom, loolu la ñu tuddee al muhkam. Bu fekkee nas bii nag nga xam ne maqbul la ndax xadis la bu wér wala alquran la, am na beneen nasu boo xam ne moom it maqbul la, beneen aaya alquran wala beneen xadis bu wér bu taarud ak moom, mel ni dañoo safaanoo, naka ngay def? Loolu la bunt bii di jàngale. Moom la ulamaul usul di tuddee at taarudu bayna al adilla. Loolu nag bala ñoo dugg ci bunt bi, ngir jox la ci benn misaal rek, dañuy jàng alquran, fekk Yàlla di wax ñaari aaya yoo xam ne day mel ni dañoo safaanoo ñoom ñaar. Benn bi mooy wa in tusibhum xasanatun yaqulu haadihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu haadihi min indik, qul kullun min indillah, fama li haulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Maa asaabaka min xasanatin fa min allah, wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaaka linnaasi rasula. Ñaari aay yi nga xam ne dañoo sësaloo, bu njëkk bi Yàlla tudd fa xasana, tudd fi sayyi'a, ne kullun min indillah. Bi ci topp mu tudd xasana, tudd sayyi'a, ne maa asaabaka min xasanatin fa min allah, wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Waaw, lu mel nii ndax dangay taxaw ne alquran aaya bi dafa weddi bi, wala naka ngay def? Loolu la ñuy jàng ci bunt bi. Aaya bi nag boroom xam-xam yi jamu nañ ko, boolent nañ ko ci anam gu leer goo xam ne bu leeree ci sa bopp rek da ngay xam ne alquran daal taarud muy ñaari aaya yu safaanoo amu ci, bal sharia yépp sax ñaari nasu yu wér yu safaanoo amu ci. Li am kay mooy ñaari nasu yoo xam ne benn bi naasix la, benn ba di mansuux, nga xam ne bii dafa folli bee. Wala bu loolu amut, yow ci sa tolluwaay ak sa dégg rek yaa ko jàppee taarud, waaye boo xamee mbir ma ba mu leer da nga xam ne taarud amu fi. Moo tax ñaari aaya yi pour mu leer ci yow da ngay xam ne xasana ci luga arabiya ak ci sharia, lugatu sharia, ci alquran ak ci sunna, xasana day firi taa, muy topp Yàlla, sayyi'a di firi maasiya, muy mooy Yàlla. Bu alquran ne innal xasanaati yudhibna sayyi'aat, xasanaat yi mooy taa, topp Yàlla yi, jëf yu baax yi dañuy dàq, dañ fiy jëlee sayyi'aat yi muy ñaawteef yi. Looloo tax saa bu la Yàlla nattoo ba nga def sayyi'a, jëf ju bon rek, rëccu ko, tuub, nga def jëf ju baax teg ca, na ko yonente bi waxee: wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasanin.
Boo defee sayyi'a nañ ko tofal xasana. Kon xasana gis nga ko noonu ci alquran ak ci wax yonent bi yëpp day firi topp Yàlla, sayyi'a di firi mooy Yàlla. Loolu boo ko xamee ba mu leer, nga xamaat ne ba tey xasana ci alquran ak ci luga arabiya mutlaqan day firi aw yiw ak xéewal. Maanaam lépp lu la Yàlla xéewal rek, yow mi sàkku xam-xam, Yàlla di la xamal loo mën a jariñoo, man cee jariñ ñeneen, xam-xam booy jëfee, loolu xasana la, xéewal la. Yow mi sàkku wërsëg, Yàlla may la wërsëg wu lew wala jariñ, loolu ba tey xasana la, xéewal la. Yow mi am wér-gu-yaram, yow mi Yàlla may am xel, yow mi Yàlla may jàmm, yooyu yëpp ay xasanaat la. Moom la ñëpp yi ñaan Yàlla, rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana, naka noonu dee dem aljana texe, loolu it xasana la. Comme safaan yi mooy ne ci àdduna di dund fitna, wala bokk na ci xasana yi nekk ci ak njub, di def lu baax, di góorgóorlu, am njaboot gu baax, yooyu yëpp xasanaat la. Moom la ñuy ñaan rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Waaye safaan ya mooy nekk ci àdduna di dund ay jafe-jafe, nekk ci ay wéradi, nekk ci ay coona, ay tumranke, ay ñàkk, ay jaaxle, yooyu ay sayyi ala. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, kon xasana nam daan firee topp ak mooy, léegi day firi xéewal ak mbugal. Loolu boo ko xamee rek ñaari aay yi day leer ci sa bopp. Ndax bu Yàlla ne wa in tusibuhum xasanatun yaqulu haadihi min indillah, ñooñu saa bu ñu amee jàmm, saa bu ñu amee xéewal, bu seen xaajo fajoo rek ñu ne ci Yàlla la jóge. Wa in tusibuhum sayyi'a, bu leen safaan dalee nag mooy am mbugal lu métti, ñu wéradi wala ñu yàqule, ñu wut amuñu, lakkaleeg yu ne mel yépp, bu leen dalee ñu ne haadi, yaqulu haadihi min indik, dañ lay gaafal ne la ci yow la jógee. Yàlla ne qul kullun min indillah, xasana ak sayyi'a boobu yépp ci Yàlla la jógee. Fama li haulaai alqawmi la yakaaduuna yafqahuuna xadisa. Bi ci topp nag muy maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula. Yàlla day wax ne lu la dal di xasana ci Yàlla la bàyyi ko. Foofu xasana danga koy firee ak topp Yàlla. Saa boo góorgóorloo ba def lu baax, kan moo la tawfiixal may la kàttan ak mbaaxuk def lu baax? Yàlla. Kon maa asaabaka min xasana fa min allah wa maa asaabaka min sayya. Sayya fii ngi firee ko bàkkaar. Saa boo sàgganee mooy Yàlla, def lu bon, topp sa bànneexu bakkan, moo la ko yóbbee. Fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula door a ñëw. Loolu am na ñu ko boolantee noonu, nga xam ne ca aaya bële xasana ak sayya foofa jàmm la ak ay mbugal, bii nag topp Yàlla la ak mooy Yàlla. Loolu benn wax la rek, waaye am na ba tey ñoo xam ne dañ koo am boole ci geneen anam, mooy xasana ak sayya moom lépp amul sikki sàkk ne xaqiqatan moom lépp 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 ci Yàlla la bàyyi ko, ndax loolu ci buntab imaan la. Al imaanu bil qadaai wal qadar lu mënta ñàkk la. Yonente bi ba muy jàngale imaan ca xadiisu Jibril ba, te ponk yi di 6, an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa bil qadar xayrihi wa sharrihi. Dogal yépp ci Yàlla lay jóge. Loolu la jullit bu war a gëm. Kon xaqiqatan xasana moo xam da nga koo firee topp Yàlla def lu baax, wala nga firee ko ay xéewal, ak sayya moo xam da nga ko firee mooy Yàlla wala ay mbugal, yépp ci Yàlla la bàyyi ko. Waaw, moo tax kullun min indillah, lépp ci Yàlla la bàyyi ko, ndax Yàlla mooy ki def lépp xaqiqatan. Amma bi mu waxee ne maa asaabaka min hasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik, loolu dañuy wax ne dafa jël sayya idaafa ko ca la ko sabab. Waaw, ndax lii mbir tey mbir mooy nga xam ne kon lii beneen boole la bu bokk la ba ma waxoon. Waaw, ci anam gii moom xasana bu mujj baag bu ñaa bu njëkk ba ak sayya bu njëkk ba bu mujj bi bu mu ci doon rek danga koy firee ay xéewal, xéewal gu la mën di dal, qul kullun min indillah. Mbugal wala tiis, naqar, fitna ju la mën a dalit, qul kullun min indillah. Fii nag bu waxee maa asaabaka min hasanatin fa min Allah, ba tey xéewal goo am Yàlla la ko may, moo la ko baaxee. Wa maa asaabaka min sayya, Fii mbugal mu la dal wala naqar ak jafe-jafe, fa min nafsika, loolu dafa daaf mbir mi ca la ko sabab. Ndax buñ fàtt ne kat jafe-jafe yeeg nattu yeeg tiis yi sunu càggante ak bàkkaar yi dong moo ñu ko teg, ni ko Yàlla waxee: wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, wax ko ca zahara al fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi naas. Kon lu leer la, musiba mu leen dal rek fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir, te Yàlla toppeewul ñu lépp sax, mi ngi jéggale lu bari. Kon noonu nga koy déggee. Loolu beneen jamu la nga xam ne fii doo fi nekk di firee bële xasana, bële nga di ko firee xéewal, sayya nga firee ko mbugal, bii nga firee xasanaam bi topp Yàlla, sayya bi mooy Yàlla. Waaye yépp rek mën nga yene boole benn firi mi sax te déggee ko noonu. Xamal ne lépp lépp ci Yàlla baye ko. Waaye nag bu mujj bi mu waxee fa min nafsika, dafa jaarale mbir mi ca la ko sabab. Kon ñaari aay yaa ngi noonu. Ba tey am na ñetteelu boole yin, muy xasana ak sayyi'a yépp ci Yàlla la bay ko, amul werante. Moom la wax qul kullu min indillah. Léegi aaya ñaar bi nag moom waxul xasana ak sayyi'a rek, waaye da cee boole isaaba, muy jot gi. Maa asaabaka, la lay teg xasana, fa min Allah, Yàlla ci mbaaxam ci lay tawfeexlee nit ñi, wala ci lay tawfeexlee ñu ko soob, teg leen ci yoonu njub ñuy def lu baax, ci lay xéewalee ku mu bëgg a xéewalit. Wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika nag, Yàlla képp koo xam ne teg na la sayyi'a, sayyi'a ba dëgg la, moom moo Yàlla moo dogal lépp, waaye sa càggante la nga fàggu ci say loxo te doonut lu baax moo tax Yàlla teg la ko. Kon sabab ba ci yow la jógee, moo tax mu ne fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula. Lii la ñu tuddee taarut ak ni ñuy jëflanteeg moom. Waaw, ñaari aaya la yoo xam ne ci zaahir dafa mel ni dañoo taarut, waaye boo ko jàngatee noonu rek da ngay xam ne sa dëgg-dëgg benn taarut amu fi. Bunt la bu ama am solo, moom la ñu war a jàng. Waaye balaa ñu dars bi nag, ñu leeral tuuti ci liñ doon wax ni muy aaya bi nga xam ne mi ngi ci suuratu Nisaa. Liñ ci bëgg a leeral mooy dafa laal buntab imaan, rawat na al imaanu bil qadar, muy bunt bu am solo. Dogalub Yàlla, xamal ne ñeenti martaba lay am. Al martabatul ula mooy Yàlla xam na, Yàlla alima ma kaana wa ma yakun, waaye alima ma kaana qabla an yakun. Lii xew yépp njëkk muy xew Yàlla xam na ko. Loolu mooy al martabatul ula min maratibil qadar, mooy xam ngi Yàlla xam mbir yépp jumlatan wa tafsila, te bindagul ko woon sax. Ñaareel bi mooy Yàlla gannaaw bi mu xamee lépp, bind gëm ko bind ca allawxul mahfuus. Kon Yàlla xam gi mu xam mbir yépp, lépp luy xew ak na muy xewee njëkk mu koy bind. Ñaareel bi mu bind ko ci lawxul mahfuus, loolu mooy martaba ñaareel bi. Ñetteel bi mooy séddale gi muy séddale yooye mu bindoon dogal yépp, te di ko def ci guddig Laylatul qadar, ni ko Alxuraan waxee ca fiiha yufraqu kullu amrin xakim, muy guddi goo xam ne kullu amrin xakim ci la ñuy séddale lépp. Waxaat ko ca tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin, mooy fiiha yufraqu kullu amrin xakim amran min indina. Loolu yonent bi jàngal na ko ci doomu aadama sax na muy formé woo, ba muy nekk nutfa 40 guddi, jugee fa nekk mudqa 40 guddi, jugee fa nekk alaqa, lu nga xam ne mu 40 guddi moom it muy 120 guddi ak 20. Loolu mooy tolloo ak 4 weer. Yàlla yebal malaaka mi mu doon ko defal roox, ñu bindal ko wërsëgam, bindal ko ay jëfam, bindal ko ak texeem wala ak texee dem. Loola mooy ñetteelu martaba ci dogal. Kon ñu fàttali martaba mu njëkk mi mooy xam ngi Yàlla xam lépp. Ñaareel bi mu bind ko ci lawxul mahfuus. Ñetteel bi mooy séddale gi muy séddale dogal yooyu mu bindoon ca la guddeeg Laylatul xadar ci at nga xam ne lay séddale li xew ci at mi yépp. Ñeenteel bi mooy nag wéyal dogal boobu, amal loola mu dogaloon. Moo tax nga war a xam fii Ne ñeenti martaba yi nga xam ne ci la dogal di jaar, ñaari njëkk yi moom ay mbirum Yàlla la, xadim la, mooy xam gi ko Yàlla xamoon ak bind gëm ko bind. Moom la wax ci alquran: wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa huwa, laa yaclamuha illa huwa. Loolu mooy martaba mu njëkk ma, mbir mi Yàlla xam na ko te dara amagul. Wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Gis nga, illa yaclamuha mooy almartabatul ula, illa fi kitaabin mubin mooy almartabatu saaniya. Yeneen ñaari martaba yi nag mooy tawsi, seddli mbir yi ci guddig Laylatul xadar, ak tanfidul umur, wéyal mbir yi. Yooyu moom muxdasataani, ay mbir la yu sos. Ngir mu gën a leer, dogal ñeenti xeet la. Dafa am dogal boo xam ne aw yiw la, jàmm la, waaye dogalu yiw la, waaye lu neex la ci kañ ko dogal. Jullit bi nga xam ne daal ma ngay góorgóorlu ba sunu boroom boole ko ci way texe yi, lépp lu ko Yàlla may muy lum bëggoon, rawat na lu koy dimbale ci topp Yàlla, Yàlla may ko ak wér, Yàlla may ko alal, Yàlla may ko ak njaboot, Yàlla wërsëgal ko xam-xam bu muy jëfee, Yàlla may ko ak njub. Loolu mooy benn xaaj bi, mooy dogal boo xam ne yiw la te lu neex la. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit. Ñaareel ba mooy dogal boo xam ne yiw la waaye bu naqari la, alqadarul xayru al mur. Loolu mooy jullit bi nga xam ne sunu borom baaxee na ko mu bokk ci ñi texe ëllëg, waaye Yàlla di ko teg ay balaa, di ko nattu, di ko teg ay jafe-jafe ngir faree ko ay bàkkaaram wala ngir yëkkatee ko ay darajaam. Loolu yiw la waaye lu naqari la ci moom, nga xam ne ku xamul sax moom du gis ne yiw la. Lu métti métti rek aw yiw la, doonte wex na métti na. Waaw, kon daal jullit bi nga xam ne moom bokk na ci way texe yi, lépp lu ko dal ci àdduna ba déggu koy jam ni ko yontu waxee, wala xaajo ju ko yitteel jaaxal ko ak lu mën a doon rek, loola dogal la boo xam ne yiw la doonte naqari na. Mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteel bi mooy dogal boo xam ne aw xay la, musiba la, baaxut, waaye lu neex la ci kañ ko dogal. Loolu mooy yéeféer bi wala munaafiq bi wala jullit bi sàggan ba bokk ci way texee di yax. Kooku lépp lu ko Yàlla defal muy lu muy bànneexoo ko xewloo ci àdduna, rawat na lu koy dimbali ci mooy Yàlla di ko yokki bàkkaar moom, loola dogal la boo xam ne charul la, waaye lu neex la ci kañ ko dogal ci moom. Ñeenteel bi nag moo ci yées, mooy dogal boo xam ne aw xay la te lu naqari la, mooy ku texee di ki, yéeféer bi, munaafiq bi, képp ku war a dem safara ba noppi nag di dundaat ay jafe-jafe yi ko Yàlla tegaat ci àdduna. Loolu mooy dogal bi nga xam ne aw xay la te lu métti la ci borom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñeenti xaaj yi jullit bi dafa war a gëm ne lépp lépp ci Yàlla la bàyyi ko, na ko yontu waxe woon: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa bil qadar xayrihi wa sharri. Waaw, dogal yoon doo ko def ñaari xaaj nga xayruhu wa sharruhu. Léegi xayru lañ defaat ñaari xaaj rek, mooy xayru bi nga xam ne neex na ci borom ak xayru boo xam ne borom xamul ne xayru la, dafa métti ci moom. Wa sharrihi, sharru bi nga xam ne it dafa neex ci borom ndax foofu la xam-xamam tollu, ak sharru bi nga xam ne it dafa naqari. Lépp lépp ci Yàlla la bàyyeekoo. Waaye ba tey ñu xam ne dogal, maanaam dogal yi daal ay xeet lañ. Yenn yi ñooy sabab yenn yi. Ci misaal, mooy Yàlla day sabab ay mbugal, waaye jégglu day sabab yëkkati am mbugal jëlee ko fi. Kii mooy Yàlla, Yàlla moo dogal mi ngi def lu bon, waaye lu bon loolu mu def day sabab ay musiba yu dal ci kawam. Kii di dund ay jafe-jafe ki musiba it, loolu dogalu Yàlla la ci moom, waaye buy jégglu ak di Tuuba ka sarax ak def lu baax, loola day sabab Yàlla teggil ko jafe-jafe yooya. Kon mi ngi noonu. Loolu tax yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis: inna duaa yastari'u fi samaai maa al balaa wala yaruddu al qadara illa duaa. Maanaam ñaan ak balaa dañuy bëre ci asamaan. Yamxu llahu ma yashaau wa yusabbit. Yàlla mën naa bind dogal ba bind sax ca arash ne wala ca lawxul maxfuus ne kii nangam dina ko dal loo xam ne balaa la, Ñaanam wala keneen ñaanal ko ñaan ga nangu, ñaan ga ak balaa ba di bëre ba bu ñaan ga nangoo rek mu mucc ci balaa ba. Dogal dara mënu koo delloo lu dul ñaan. Yàlla mën naa dogal kii 15 at la war dund wuy ji boromam, ñaan gu nangu tax mu dund 100 at. Comme safaan bi it mën naa am. Yàlla mën naa dogal ci nit ki ak wéradi wala ay jafe-jafe, ñaan teggil ko ko. Moom daal mi ngi noonu, ñaan yi ak dogal yi yoon nee na dañuy bëre di xeex ci asamaan yi. Kon ñaari aay yi, qul kullun min indillah, xeeti dogal yëpp rek, dogal yëpp, xayroog charru, xayru bi nga xam ne lu neex la ci borom wala lu métti la ci borom, ak charru bi nga xam ne neex na ci borom wala métti na ci moom, yëpp rek min indillah. Kon bu Yàlla waxee ne wama asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika, foofa dafa wér mbir mi ca ka ko sabab rek. Noonu daal ngay déggee aaya boobu. Léegi nag yu mel nii bari na ci alquran, bari na ci xadis, léeg-léeg mu doon diggante alquran ak xadis bu wér, waaye naka ngay def, loolu lu am solo la, moom la bunt bi di jàngale.
Ida taarada nutqaani fala yaxlu imma an yakuna caammayni aw xaasayni aw axaduhuma caamman wal aaxaru xaasa aw kullu waxidin minhuma caamman min wajhin wa xaasan min wajh. Fa in kaana caammayni wa amkana aljamcu baynahuma jumic, wa in lam yumkin aljamcu baynahuma yutawaqafu fihima in lam yuclam altaariq. Fa in culima altaariqu fa yunsaqu almutaqaddimu bilmutaaqir, wa kada in kaana xaasayn. Wa in kaana axaduhuma caamman wal aaxaru xaasa fa yuqassasu alcaamu bilxaas. Wa in kaana kullu waxidin minhuma caamman min wajhin wa xaasan min wajh fa yuqassasu cumuumu kulli waxidin minhuma bi xusuusi al aaxar. Loolu mooy bind bi. Ida taarada, ndem weddente na, safaanoona, nutqaani ñaari yax, ñaari wax, nutqaani yaani nassaani ñaari wax. Liñ jublu ci ñaari wax yi mooy alquran ak sunna. Lii di waxe Yàlla, lee di waxe yonantu, te lu mu ci ñoom ñaar rek waxyu la. In huwa illa waxyun yuuxa. Léegi bu fekkee gis nga ñaari aaya alquran ñu wax loo xam ne daa mel ni dañoo safaan na ñoom ñaar, wala ñaari xadis yu wér, waaw, parce que taarud buñ koy wax rek day fekk lañ naan taarud am na ca ak amu ca, day nekk maqbul, nga xam ne lu wér la. Bu dee alquran moom amul benn sikk na ci Yàlla la bàyyi ko. Bu dee xadis nag bëri na yu ci rax yoo xam ne wérul, yenn yi ay mawdu la, yenn yu doye di lool, yooye taxuñ ñuy wax. Kon xadis bu wér, sunna su wér, nga gis ñaari xadis wala ñaari jëfi yonantu, wala ñu jàngal la ñaari melokaan ci yonantu, wala ñu la yonantu moo saxal li sunna daal bu sax ba noppi ak taarud am seen diggante ñoom ñaar, wala diggante aayab alquran ak sunna taarud am fa. Nga bàyyi xel ne saa bu taarud amee ci diggante ñaari nasu yu wér, moo xam alquran la wala sunna, faw naasix ak mansuux am na, ba mujj day nasxu bu njëkk ba. Wa illaa mbir ma sa dëgg-dëgg du taarud, fa sa dégg tollu rek ak fa sa xam yem rek moo tax nga jàppee ko taarud, waaye bu mbir ma leeree da nga xam ne taarud amu fa. Misaal bi gën a jege rek, bu ñuy jàng alquran dañuy fekk wa in tusibhum xasanatun yaqulu hadihi min indillah wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadihi min indik qul kullum min indillah fama li haulaai alqawmi la yakaaduuna yafqahuuna xadisa. Ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayi'atin fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula.
Gis nga ñaari aay yi, ci aaya bu njëkk bi nga fekk fi Yàlla tudd fi xasana, tudd fi sayyi'a, ba noppi ne kullun min indillah, xasana ak sayyi'a yépp ci Yàlla la bàyyi ko. Aaya bi ci topp mu ne maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Xasana bu la dal rek ci Yàlla la jógee, waaye sayyi'a bu la dal ci sa bopp la jógee. Xanaa ñaari aaya yi dañoo safaano? Ci zaahir loolu lay niru, waaye boo xamee da nga xam ne ak taarut ak safaano amu fi. Lu tax? Ndax xasana ci luxa arabiya ak ci luxa sharia, ci alquran ak ci sunna, baatub xasana ak sayyi'a léeg-léeg day firi attaaat, topp Yàlla yi, wal maasi. Léeg-léeg maanaam jëf ju baax, lu baax loo def rek, julli nga, woor nga, jàng alquran, saraxe nga, def nga lu baax, loolu xasana la. Topp Yàlla goo def rek xasana la. Waaye bàkkaar boo defit, mooy Yàlla goo def, sayyi'a la. Xam nga li wax de. Léeg-léeg xasana ak sayyi'a du firi topp Yàlla ak mooy Yàlla, waaye day firi ay xéewal ak i mbugal. Rabbana atina fi dunya xasana, maanaam lu la Yàlla xéewal rek, jàng, xam diine, wut alal ju lew am ko, am ak njaboot gu baax, yooyu ay xéewal la, loolu xasana la. Waaye safaan bi, ay feebar, ay ñàkk, ay jafe-jafe, ay nattu, ay balaa, yooyu sayyi'a la. Kon boo xamee ne xasana ak sayyi'a, xasana léeg-léeg day firi topp Yàlla, sayyi'a di firi mooy Yàlla, muy attaatu wal maxsiya. Waaye xasana même temps day firi ak xéewal, sayyi'a di firi mbugal. Da ngay xam ne taarud amul ci ñaari aay yi, ndax bu Yàlla ne qul kullun min indillah, mooy mboolem lii nit ki am muy ay xéewal, foofu xasana xéewal la fay firi. Ak lu dal nit ki di ab safaan, wér di ko dal ak lu ko mën a dal, min indillah, ci Yàlla la bàyyi ko. Am déet? Amma bu waxee ne wa ma asaabaka min xasanatin, wala ma asaabaka, foofu amul waaw, ma asaabaka min xasanatin fa min Allah, wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsik. Foofu mooy topp Yàlla goo def nga xam ne jëf ju yiw la, loolu ci tawfeexu Yàlla nga ko defee, fa min Allah. Waaye boo sàgganee ba def bàkkaar mooy Yàlla, sa topp sa bakkan, sa càggante ak topp sa bakkan moo la ko yóbbee. Du xam nga li ñuy wax de. Noonu la ñuy boolantee ñaari aay yooyu, ñu xam ne safaanoowuñ li ñuy wax. Loolu nag benn wax la rek ci waxi borom xam-xam yi, waaye am na ñu ko boolante naneen. Dafa am ñu wax ne waaw, xasana day firi taa, sayyi'a di firi maxsiya, comme niñ ko waxee. Ba tey xasana day firi topp ya, day firi xéewal, sayyi'a di firi mbugal, comme niñ ko waxee. Waaye sa dëgg-dëgg ñeent yépp ci Yàlla la bàyyi ko. Waaw, xaqiqatan moom lépp ci Yàlla la bàyyi ko, ndax dafa dugg ci buntab al imaanu bil qadaai wal qadar, te qadar moom xayrihi wa sharrihi bokk na ci arkaanul imaan, na ko yonentu jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Lépp ci Yàlla la bàyyi ko. Waaw, lu tax kon fii mu ne wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik? Foofu dafa idaafa mbir mi ca la ko sabab. Waaw, alquran wax na ci aaya yu bari ne doomu aadama li koy dal ci musiba yëpp ak càgganteem, bi ma kasabat yadaahu, lu mu def ak càgganteem, ay bàkkaaram moo ko yóbbee. Waaw, maanaam lépp ci Yàlla la bàyyi ko, waaye li sabab Yàlla teg la mbugal mi, yow yaa ko def. Nga xam ne foofu mbir mi dañ koy wér ca la ko sabab. Bam ne kullun min indillah nag, moom dafa wér mbir mi ca ka ko def dëgg-dëgg, xaqiqatan muy Yàlla. Am na ñu koy boolante noonu, waaye ay wax yu bari am na ci aaya boobu daal, te yépp am solo, ndax dafa laal buntab imaan, muy gëm Yàlla, rawat na ponkam bu mujj ba muy alqadaau wal qadar. Te loolu di lu jullit war a gëm. Waaw, jullit bi dafa war a xam ne dogal, bu ñu waxee alqadar muy dogalub Yàlla, Dafa am ay maratib, ay degré. Dogal am na ñeenti daraja. Bu njëkk bi mooy xam gi Yàlla xam lépp. Waaw, Yàlla xam na lépp lu xew ak lu xewagul, waaye li xew njëkk muy xew xamoon na ko. Loolu mooy almartabatul ula min maratibil qadar, mooy Yàlla xam ngim xam lépp te dara xewagul. Ñaareel ba mooy bind gim bind lépp luy xew ca arash, loolu mooy martaba ñaareel bi, Yàlla xam na lépp door koo bind ca arasham. Ñetteel ba mooy waxtu wa Yàlla di séddale dogal yépp, lam xamoon bind ko, léegi mu di ko séddale di ko yóbbu seen place, ni mu koy defee ci Laylatul Qadr, nga xam ne moom la wax ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Waxaat ci tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, nga xam ne ci lay séddale xéewal yeeg safaan yeeg yépp rek. Ñeenteelu martaba bi mooy nag ci la jëf ji di xew nag, nga xam ne lim dogaloon mi ngi koy dal, mi ngi dal borom tey, muy yiw muy safaan. Boo xoolee ñeenti martaba yooyu, muy Yàlla xam ne lépp njëkk muy xew, bind na ko ci aras, loolu ñaar la yoo xam ne xadiima la, mbirum Yàlla la. Yeneen ñaar yi ci des nag moom lu sosu la, mooy séddale ga muy séddale yëpp ci guddi Laylatul Qadr ak wàccee ga muy wàccee dogalee muy xew ca nam ko dogalee woon. Waaw, léegi nag lu mat a xam fii mooy Yàlla lam xam te bind gu ko ca aras, wala lam bind ca aras te séddale gu ko, wala lam séddale te wàccee gu ko, xewal gu ko, yooyu yëpp lu ko ci sopp mën na ko soppi. Nit ki Yàlla mën naa dogal ci moom nangam, mu ñaan wala keneen ñaanal ko ñaan ko nangu tax Yàlla soppi dogal ba. Kon loolu benn misaal la rek ci taarud, muy ñaari aay yooyu, qul kullun min indillah ak ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsik. Waaye yu mel noonu bëri na ci alquran, nga xam ne boo tollul fenn fi ci njàng mi da nga yaakaar ne lii ñaari aay yu safaano la, wala lii ñaari xadis yu safaano la, wala aay bi daa safaano xadis bi, fekk foofa yow sa tolluwaay la. Ndax bu fekkee yëpp wér na te xaqiqatan safaanoo gi am na, naasix ak mansuux dong la, bu mujj ba foll na bu njëkk ba. Léeg-léeg bu folli gi amul dëgg-dëgg, yow yaa ko jàppee taarud, waaye taarud amul. Léegi bu waa nooy def moom nga war a jàng. Moom la wax ne ida taarada, bu weddante nutqaani ñaari wax, ñaari nas, moo xam ci alquran wala ci sunna, fala yaxlu du weet imma benn an yakuna aamayni, ñaari nas ya mën nañoo nekk ñaari aam, bu mu ci ñoom ñaari aam la, aw xaasayni, wala ñu nekk ñaari xaas. Jàngoon nga baabul aam wal xaas. Aw wala ahaduhuma aaman wal axaru xaasan, wala benn bi nekk aam benn bi nekk xaas. Aw kullu waxidin minhuma aaman min wajhin wa xaasan min wajh, wala ñaari nasu yi boo ci xool rek da ngay fekk ne ci wet gi aam la fi, ci wet gee xaas la fi. Kon ñeenti xaalaa ñu noonu, ñaari aam la wala ñaari xaas la, wala bii aam la bii xaas la, wala bu ci ne aam nga ci wet xaas nga ci wet. Léegi boo xoolee ba gis loolu nga xam ne lan moo xew nag, ndax ñaari aam la wala ñaari xaas la, wala xaas ak aam la, wala bu ci ne aam nga xaas nga ci wet. Muy la fa in kaana aamayni, bu fekkee ñaari aam la, ñaari aam, ñaari nafsu yi bu ci nekk aam la lu matale la, wa am kana te jàppandi aljamu boole baynahuma, tañ mën leen a boole jëfandikoo ñaar yépp, jumia booleef. Kon bu taarud amee ci diggante ñaari nas yoo xam ne bu ci nekk aam la, moo xam ñaari alquran la, ñaari aaya alquran wala ñaari xadis wala xadis ak alquran, te ñu mën leen a jamu, dañuy boolante ñaari yépp. Moom la shaar boo waxoon wal jamu waajibun mata ma am kana, feeg mi ngi jàppandi boolante gi lu war la. Léegi bu fekkee ñaari am la, moom la wax ne fa in kaana aamayni wa amkana al jam'u baynahuma Jumia. Bu jamoo gi jàppandiwul, nooy def? Da ngay tarjeex, seet ñaar ya ba ca gën a dëgër, nga lëngal booba, bàyyi bu woyof ba. Waaye bala ñu àgg ci tarjeex, ñu jox la misaal ci ñaar yoo xam ne am lañ mel ni dañoo taarud, waaye mënees na leen a boole. Wér na cib xadis yonent ne ida dubigal ihaabu faqad tahur. Ihaab mooy firi ab der, buñ ko wullee laab na. Xadis bi axrajahu Muslim an Ibni Abbas. Kon ida dubigal ihaabu faqad tahur. Ci beneen riwaaya ba ayuma ihaabin dubiga faqad tahur, der bu ñu wulli rek laab na. Xam nga loolu lu leer la te lu matale la it, am la. Ayuma ihaabin dubiga, der bu ñu wulli faqad tahur, wala ida dubiga al ihaabu faqad tahur. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam laa tantafiu min al maytati bi ihaabin wala asab. Beneen xadis bu wérit yonent ne al mayta mooy médd, bu leen jariñu ci moom bi ihaabin ab der, deru médd bu leen ko jariñoo, sidit gu bàyyi ko ci médd bu leen ko jariñoo. Waaw, léegi gis nga xadis bu njëkk bi dafa la wax ne deru médd buñ ko wulee laab na. Fii mu ne bul jariñoo mukk deru médd, te lu laab dagan naa jariñoo. Ñaari wax yi safaanoo na, nuñ leen di boolante? Ñu ne al ihab li muy firi mooy der buñ wulleegut, fees nga xar mi wala gëléem gi, nag wi, bëy wi, der boo xam ne kenn wulleegu ko, loolu mooy ihab. Waaye buñ ko wullee ba noppi am na beneen tur nu ko arab di wooye, mooy channu wala xirba. Kon ba yontu waxee ne ayyuma ihabin dubixa faqad tahur, der bi ihab bi muy der bu ñu wulleegut, buñ ko wullee laab na, mënees na ko jariñoo. Waaw, doonte medd la woon, deru medd buñ ko wullee ba noppi laab na, ndax bu boobaa dootul tudd sax ihab gannaaw wulli ga, channu lay tudd wala xirba. Waaw, bu ne laa tantafi'u minal maytati bi ihabin nag mooy deru medd boo xam ne kenn wulliwu ko, booba kenn du ko jariñoo parce que sobe la. Wullib der xam nga ko mooy niñ koy def noonu ba mën koo jariñoo, bokkul ak der bi nga xam da nga koo fees bàyyi ko mu nëpp wala mu mel na neen. Waaw, xadis boobu ayyuma ihabin dubixa faqad tahur, loolu jàngoon nañ ko ca Buluuxul Maraam. Loolu benn wax la rek ci ñaari xadis yooyu. Moom la wax ne bu fekkee mënees na leen a boole, fa in kaana aamayni wa amkana al jamcu baynahuma jumi'a, wa in lam yumkin al jamcu baynahuma, bu fekkee boole gi jàppandiwul, wa in lam yumkin al jamcu baynahuma yutawaqafu fiihima, nañ taxaw ci ñaar yépp ba xool ba ca gën a lëng wala xool ba ca njëkk mu doon mansuux, bu mujj ba nekk naasix. Moo tax booy jàng bëgg nga xam sharia ci xadis ak sunna si yonent bi, borom xam-xam dañuy sonnee lool di xam lan moom la yonent mujj def. Waaw, yonent daana def ay jamono saa bu lekkee lu safara laal, loo xam dañ koo togg wala dañ koo lakk, balaa julli dana yeesalaat jàpp, dana jàppwaat. Gannaaw gi bàyyi na lool. Waaw, yow boo xamee ne yonentu daana lekk luñ togg te du jàpp dem julli, xam ne it ay xadis yu sax nee nañ lekk na luñ togg daal dem jàpp, day baax nga xam ñaari bu ci njëkk. Kaana axiral amrayni min rasulillah tarkul wudu mimma massathu naar. Waaw, la mujj ci mbiram rek moo tax saxaaba yi doon sonnee lool ak borom xam-xam yi sonnee yonent bi lan la mujjee, daana def nangam da ba mu yàgg mu bàyyi ko def nangam, loola bu mujjee rek loola mooy loo xam ne mooy continuer ilaa yawmil qiyaama. Moo tax mu ne bu fekkee mënuñu boole ñaari yu tawaqafu fiihima, nañ taxaw ci ñaar yëpp in lam yu'lami taarix, bu dee xamuñ taarix ya, ndax bu ñu xamee taarix ba bu njëkk ba day nekk mansuux, bu ñaareel ba nekk naasix. Moom la wax fa in ulima taarixu fa yunsaqu al mutaqaddimu bil mutaaxiri, bu ñu xamee dat ya bu njëkk ba la ñuy folli, lan moo koy folli bu mujj ba. Seetlu nga bu baax de. Waaw, loolu am na ci alquran, waxoon nañ ko fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum, ca wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin fa man tatawaa xayran. Nga xam ne foofa lam doon jariñ, lam doon tegtale mooy dañ laa tànnloo, bu la neexee woor, bu la neexee itaam. Waaye mu wuuteeg lool fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, fii tànnloo amoo fi, li amu fi, li nga man rek mooy woor. Waaw, léegi bu njëkk bu mujj bi moo day folli bu njëkk ba, mun fa man shahida minkumu shahra falyasumhu moo folli fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum. Nga xam ne ñaari aay yi boo xoolee waxee ni bu ci nekk am la, ñu ngi ci ñaari am ba léegi. Kon loolu mooy aljamu, mën nañoo boolante ñaar yëpp mooy li gën, ndax boobaa ñaari dalil yëpp bu ci ne jëfee nañ ko palaasam. Bu fekkee jamoo gi jàppandiwul ñu xam bu njëkk bu mujj, bu mujj bi folli bu njëkk ba, loolu moo ci topp. Bu fekkee loolu jàppandiwut, xamuñ ñaar yi ban moo ci njëkk bu mujj, ban mënu cee folli morom ka. Léegi lu ci topp mooy dañuy taxaw ci ñaar yëpp ba gis laneen luy dëgëral benn ci ñoom ñaar, ñoo xam ne bii moo gën a dëgër, ñu jàpp ko door a bàyyi ba ci des. Loolu la ñu tuddee tarjeex. Kon bu taarud amee rek aljamu mooy njëkk taxaw, bu jàppandiwul an nasq, bu jàppandiwul ak tarjeex. Waaw, bu dee ci buntab xadis yi nag moom ñaari xadis yëpp mën nañoo wér, waaye bii moo gën a dëgër, bii moo gën a wér. Ba ay aaxaat la, ay benn benn ko solo, donte ñu dëgër lañ, ñu nangu seen xadis lañ, wér na, waaye bii mutawaatir la kay. Waaw, waaw, mutawaatir lañ jël, wala bu ci ne mutawaatir la, waaye ba ay fukki nit ko doon solo, bii ay téeméer nit ko solo. Wa kasratu dalili wa riwaaya murajjixun la daa dawi diraya. Waaw, bu gën a bëri ay dalil, gën a bëri ñu ko nettali rek, moo gën a lëng. Seetlu nga bu baax de. Léegi nag tarjeex fii moo mat a taxaw, du caage ne yaay xool ñaari ne bii laay tarjeex ci kaw bii nam la neexee, déedéet. Dafa am ay murajjixaat, dafa am ay murajjixaat. Bu dee ci xadis yi surtout dañu xool sanad yi, léeg-léeg matnu yi la ñu xool ba xam ne bii moo gën a dëgër, ñu tarjeex ko bàyyi ba ca gën a woyof. Daañ ko misaale lu yontu wax, man massa dakarahu fala yusalli xatta yatawadda. Loolu li ñuy jàngal mooy laal sàkkara day yàq njàpp. Ku laal sàkkara bu mu julli lu dul dafa jàpp. Waaw, xadis la bu wér. Beneen xadis ñu laaj yonent bi ne ko su maanaam xadisu Qays Ibnu Talqa an abi nee na anna nabi sallallahu alayhi wa sallam suila an rajuli yamussu dakarahu a alayhi alwudu. Dañ ko laaj ku laal sàkkaram ndax jàpp war na ko, qaal yonent ne laa, déedéet, innama huwa bidaatun minka wala innama huwa badaatun minka. Yonent ne déedéet, sàkkara si ab cër la rek ci yow, laal ko yàqul njàpp. Gis nga ñaari xadis yi ni ñu safaana, waaye bu njëkk ba moom la ñuy tarjeex, muy man massa zakarahu fala yusalli xatta yatawadda. Loolu la fuqaaw yi bind seen téere yi. Waaw, lu tax? Ndax ñi nettali xadis booba, xadis boobu ñëw na ci ay yoon yu bari, ay yoonam moo ëpp, moo gën a wér bu mujj bi. Beneen bi sax laneen luy waral ñu mën koo tarjeex it mooy génn ci buute. Waaw, parce que bu fekkee bii wax ne lii, bii wax ne li gën a wóor mooy nga jëfee bu njëkk ba, nga xam ne moom doo am benn sikk-sàkk ci ne yow def nga la la waroon. Waaye bu fekkee laal nga sàkk dem julli te jàppoo, da ngay ànd ak sikk-sàkk ngir xadis bële. Boo jëfee bee nag bii du wàññi sa jëf dara. Waaw, loolu it ba tey misaal la rek, waaye ñaari xadis yooyu borom xam-xam yi am na ñoo xam ne nañ ko, waaye am na ñoo xam ne jéem nañoo jamoo sax ñaar yi, jéem nañoo jamoo ñaar yi. Ci misaal, man massa dakarahu fala yusalli hatta yatawadda, mooy ku laal sàkkaraam ak tenqul loxoom wala ay baaraamam li xonq ci loxoom bi yëpp. Laa innama huwa badaatun mink, mooy koo xam dafa laal sàkkaram faneen fu bokkul ak tenqul loxoom, wala da koo laal ci kaw xaayil aji digale, te kee moom da koo laaloon bi xëyri xaayil. Noonu am nañu koy jamoo noonu.
Kon bu dee ñaari am la, noonu la dañ leen di jamoo, feek mën nañ leen a jamoo. Bu jamoo gi jàppandiwul, ñu xam taarix ya, bu mujj ba day nasxu bu njëkk ba. Bu ñu xamul taarix ya, mënuñoo nasxu benn ak moroom ka, ñu seet ba ca gën a dëgër ñu tarjeex ko. Léegi mu des bu fekkee ñaari xaas la. Mu ne wa kada, niki noonu la, in kaana xaasayni, bu dee ñaari nasu yi taarub, benn du ci am, ñaari yëpp ay xaas lañ, nañu waxoon ca am rek la ñuy def. Buñ mënee boole ñaari dañ leen di jamoo, buñ ko mënul bu mujj ba nasxu bu njëkk ba, buñ xàmmewul bu njëkk bu mujj ñu seet bu ci gën a dëgër ñu tarjeex ko, bàyyi ba gën a woyof. Loolu dañ ko misaale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy xaj xajjatul widaa ga, am na ci saxaaba yi ku mel ni Jaabir Ibnu Abdullah, nee na ca yawmu naxri, bésu tabaski ba, yonent bi Màkk la jullee tisbaar. Bim ñëwee def tawaaful ifaada ba noppi, dafa julli tisbaar door dellu Minan. Waaw, muy xadis bu wér nag. Waaye ca pegg ba xadisu Ibnu Omar radiyallahu anhuma, moom nee na keroog ca xajjatul widaa ga, ca yawmu naxri, muy bésu tabaski booba, yonentu ma nga jullee tisbaar Mina. Kon bi mu defee tawaaful ifaada rek dafa dellu ba Minan, mu door faa jullee tisbaar. Ñaari xadis yëpp wér te dëgër, waaye mënees na leen a jamoo. Nuñ koy jamoo? Ñu ne ñoom ku ne ci ñoom dangaa nettali la nga gis. Kon yonentu dafa def tawaaful ifaada daal di julli tisbaar. Jaabir loolu la fekkee, moom la gis, loolu la nettali. Ba mu jullee tisbaar ba noppi door faa jógee dem Minan, fekk waa Minan jullit ñi di ko xaar, julleeguñ, mu ñëw jiitewaat leen foofa, mu ñëw julliwaat tisbaar ak ñoom. Ña ko doon xaar foofu it ñoom loolu lañ gis, loolu lañ nettali. Ñaar yëpp wér. Aywa, léegi nag loolu mooy xaala bu njëkk bi, mooy jamu toujours moom feeg mi mën a moo gën. Bu fekkee ñaari xaas la yoo xam ne mëneesu leen a jamu nag, bu mujj ba day nasxu bu njëkk ba. Loolu dañ koy misaal ci alquran: ya ayuha nabi inna ahlalna lak azwajaka allai aatayta ujurahunna. Beneen aaya, maanaam lii xaas la ngir lan wax ji ci yonent bi rek lay dellu. Beneen aaya: laa yaxillu laka nisaau min baad wala an tabaddala bihinna min azwaaj wala ajabaka xusnuhun. Waaw, nga xam ne aaya bi bu mujj bi day folli bu njëkk ba. Bu mujj bi Yàlla tere na yonent bi muy denc beneen soxna ginnaaw soxna yi mu yoroon ba noppi, te bu njëkk ba da koo dagan looloon lool. Nga bàyyi xelit ne xadisu Jaabir ak Ibnu Omar yooyu ñu wax ca jullit tisbaar ga ca xajjatul widaa, ca bésu tabaski ba, ñaari yépp xaas la, ndax bu ci ne jullit yonent bi lay wax. Léegi bu fekkee mënee su koo jamu, xamuñ bu njëkk bu mujj ba naasix ak mansuux di fa am, lu ci topp bas tarjeex. Waaw, tarjeex it fii ci misaal mi mooy Maymuna ummul muminina, Maymuna radiallahu anha, moom dafa nettali ne tazawajaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa xalaalun. Waaw, moom ca xajjatul widaa googa la ko yonent denc. Ñu wuute ji ndax bi ko yonent denc booba yonentu xarmal na wala booba yeewee ko na ci xarmal ga. Maymuna daal di nettali ne moom wa huwa xalaal, ba ko yonentu denc booba nekkul ci xarmalu xaj. Waaye xadiis Ibnu Abbas moom dafa wax ne yonent bi tazawajaha wa huwa muhrim, ba muy denc Maymuna booba mi ngi xarmal. Ñaari xadis yëpp wér, bii ngi ci Buxaari, bii ngi ci Muslim. Waaye nag fii ku ne xam ne luñ mën a tarjeex, waaw, maa mënee suuta jamoo, parce que ñaari wax yu safaano la, benn takk-takk la, benn soxna la. Nii ne bañ koy takk boobu yonent bi mi ngi ci xarmal di xaj, kii ñu takkoon ne moom déet, boobu yonent bi nekkul ci xarmal. Waaw, moom mi nga xam ne xew-xew bi ci moom la xewee kay, la mu wax moo gën a dëgër, moo gën a xam li xew, moo tax waxam la ñuy tarjeex.
Benn loolu benn la rek boo xam ne doy na ngir ñu mën koo tarjeex, waaye am na ñaareel. Ñaareel bi mooy xew-xew boobu ba muy am booba ndaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yónni, muy Abu Rafi, xam ne bi yonent bi di labat Maymuna moom la doon yónni, moo doon dox ci diggante bi dama ko ñëw. Moom it nettali na ne ba yonent bi denc Maymuna booba wax xalaalu waxam dëppoo waxee Maymuna. Kon ñoom ñaar, kii mbir mi ci moom la xewee, kii moo doon dox ci mbir mi ba mu sotti. Ñoom ñaar ñëpp la ñuy wax mooy gën a dëgër lu keneen di wax, koo xam ne yoonam nekkul woon ci mbir mi. Waaw, muy Ibnu Abbas. Kon dañuy tarjeex xadiisu Maymuna, te la waral ñu tarjeex ko mooy xew-xew bi ci moom la xewee. Waaye la waralaat ñu gën koo mën a tarjeex mooy dafa am beneen riwaaya bu ko dimbale, muy riwaaya Abu Rafi mi nga xam ne moom la yoon doon yónni ba mu koy labat. Am na ñetteel luy tax ñu tarjeex ko, mooy Maymuna mi booba magam jëmm la, Abu Rafi kazalika magam jëmm la, te Ibnu Abbas ca jamono yooya booba tuut tànk la, matugul sax mu kalaf. La mag ña wax moom la ñu gën a jàpp ci li ndaw di wax. Waaw, moo tax li nga xam rek mooy ku xarmal nekk ci xaj, kooku du takk, bu dee jigéen la duñ ko takk, du fas ab sëyit. Kon bu dee ñaari xaas la, misaal yëpp a ngi noonu, jamu wala nasqu wala tarjeex. Nga door a ñëw ci alxaalu saaniya min axwaali taarud. Beneen bi mooy bu fekkee ñaari dalil yi benn bi daa nekk am, benn ba nekk xaas, bu boobaa moom ci lay gën a yomb, ndax la nga jàngoon xam ko rek mooy xaas ba day taxsiisal am rek mu jeex. Moom la wax ne wa in kaana ahaduhuma aaman wal aaxaru xaasan fa yuqassasu al aamu bil xaas. Loolu ci misaal mooy bi alquran ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma, sàcc bu góor beeg sàcc bu jigéen bi dog leen seen loxo. Loolu day wane ne ku sàcc amul tolluwaay, amul bëri naag tuuti na, ku sàcc mutlaqan, ku sàcc junne, ku sàcc dërëm ñooyam. Loolu rek la Yàlla wax, wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma, faqta'u aydiyahuma. Ku sàcc benn nen wala mu sàcc ginaar wala am xar wala gëléem, wala ku sàcc benn dërëm, ku sàcc benn doomu gerte, mutlaqan dañ ko war a dagg bu doon aaya bi rek. Waaye liñ yàgg wax rek, gis nga sharia kenn du jël benn nasu rek bëgg caa tibbib at ci njuumte nga dëkk. Aaya bi xadisu ko leeral, yonent ne laa tuqta'u yadu saariqin illa fi rubu'i dinaarin fa saa'ida. Kenn du dagg loxol sàcc lu dul lam sàcc daa mat nisaab. Nisaabu sàcc mooy rubu dinaar fa saa'idan ba lu ko ëpp. Kon wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydihuma, loolu am la. Laa tuqta'u yadu saariqin illa fi rubu dinaarin fa saa'ida, taxsiis ko. Beneen bi ci des mooy ñaari dalil yi wala ñaari nasu yi, benn boo ci xool da nga koy jàngat ñaari côté, mu nekk am fii nekk xaas fii. Bu boobaa it day niru lu jafe waaye lu yomb la, ndax comme dalil bu njëkk bi am la ci wet, xaas la ci wet, dalilu ñaareel bi am la ci wet, xaas la ci wet, da ngay jël xaasu dalilu ñaareel bi taxsiisale ko aami dalil bu njëkk ba, xaas ba woon ci bu njëkk ba nga taxsiisale ko aami bu mujj bi rek mu jeex. Waaw, loolu it buñ ko bëggee misaal dañuy dellu ci alquran, walladina yutawaffawna minkum wa yadharuuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Yàlla di jàngale iddatul wafaat, maanaam ñi faatu ci yéen bàyyi ay soxna, soxna ya dañuy muñandiku 4 weer ak 10 fan. Lii dafa matale ci mboolem ku borom këram faatu bàyyi ko fi. Jigéen du borom këram faatu bàyyi ko rek yaa ngi ci biir, yaa xam ëmb nga wala ëmboo. Kon am la ci wet goog, waaye xaas la ci wet, xaas la ci jigéen ju borom këram faatu dong mu la wax, waxul jigéen juñ fase. Kon am la ci jigéen ji nga xam ne moom borom këram faatu na, moo xam ëmb na wala ëmbul. Xaas la ci jigéen ju borom këram faatu, waaye waxuñ mukk jigéen juñ fase. Nga door a ñëw ci beneen nasu muy wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadana xamlahunna. Bu ñaareel bii moom ca sóoru talaaq xaas la ci ku ëmb. Wa ulaatul ahmaali, jigéen ñu ëmb képp lay wax, ku ëmbul bokkoo ci, kon xaas la ci wet googu. Du xam nga li mu wax de, waaye am la ci jigéen juñ fase ak jigéen ju borom këram faatu. Wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Jigéen ji buy xeddawu fekk mi ngi ëmb, mooy bés bu amee doom rek, moo xam dañ koo fase, moo xam borom këram dafa faatu. Kon moom it am la ci wet, xaas la ci wet. Léegi xaas yi bu njëkk ba moom ngay taxsisile am bi, xaas bi nga taxsisile ko am bu njëkk ba. Loolu mooy lan? Loolu mooy da ngay wax ne jigéen ju ëmb nga xam ne Yàlla ne woon na walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Xam loolu dafa matale woon jigéen ju ëmb, xiddaam mooy 4 weer ak 10 fan. Waaye nam nekke woon am foofa yaa ngi koy tax siise ci wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Kon jigéen ju ëmb borom këram faatu, bu amee doom rek xiddaam mat na, doonte matul 4 weer ak 10 fan. Waaw, jigéen ji ëmb borom këram faatu, bu amee doom xiddaam jeex na. Daañ ci ñëwaat nag. Aywa, léegi jigéen joo xam ne it dafa ëmb, maanaam jigéen joo xam ne dafa ëmb borom këram fase ko, moom it comme ni nga ko xamee bu amee doom xeddaam jeex na. Waaw, kon daal ci ñaari aay yi taxsiisal xaami bi ci xaasi bi, xaasi bee ci aami bi moo la ciy génneel jigéen ju ëmb. Jigéen ju ëmb ji nga xam ne borom këram da koo fase wala borom këram dafa faatu, kum ci mën a doon ci ñoom ñaar, bés bu amee doom xeddaam jeex na. Waaye li ñuy leeral fii bala ñoo bàyyi mooy bu dee jigéen ji borom këram faatu, ñaari liggéey, ñaari jaamu Yàlla moo taxaw ci kanamam, mooy xedda ak teññu. Xedda ak teññu bokkuñ. Xedda mooy diir bi muy toog nga xam ne sañu la sëyiwaat, kenn sañu koo takk, sañu la waxaale ab sëy sax wala mu di ko dig kenn. Bés bu amee doom, bu borom këram faatu woon tey mu am doom suba, xeddaam jeex na. Bu ko neexee, bu ko keneen bëggee mën na koo takk, waaye teññu ga moom faw day continuer ba 4 weer ak 10 fan mat. Teññu ga moom day continuer ba 4 weer ak 10 fan mat. Teññu bokkul ak xedda, ndax xedda moom da koy aaye sëyiwaat wala kenn du ko ngoro. Teññu nag mooy dañ koy aaye génn ci loo xam ne mën naa ñàkk, di ko aaye it lépp lu jëm ci taar, moo xam ci yére wala ci diw yaram ak xet gu neex ak cuuraay ak yooyu. Seetlu nga bu baax de, nga xam ne teññu moom ci kuñ borom këram faatu dong lañ ko waral, waaye kiñ fase moom xedd dong ko war. Kon buñ la waxee ne jigéen borom këram faatoo fekk mi ngi ëmb, bés bu amee doom xeddaam jeex na, xeddaam jeex na de, waaye teññu ma day continuer ba mu am 4 weer ak 10 fan. Bu fekkee ëmb buy door tàmbali la, borom këram faatu, mën naa dem ba am 4 weer ak 10 fan te amagul doom. Bu boobaa teññu ga jeex na, tereetuñ ko lu jëm ci taar ak xet gu neex, waaye xedda ja day continuer, kenn sañu ko takk ba ba muy am doom. Lu ruqi la, waaye nga xamee ko noonu. Muy firndeel li ñu wax nii, dafa am soxna soo xam ne borom këram dafa faatu ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu teg ci ay guddi yu néew mu am doom. Yonent bi ne bu gisee ku ko bëgg mën naa sëyi. Loolu xadis bu wér la, mi ngi ci Buxaari yi, mi ngi ci Muslim. Loolu moo ñu jàngal ne kon jigéen di borom këram faatu fekk mi ngi ëmb, bés bu amee doom xeddaam jeex na, ku ko bëgg a takk mën nga woo takk, waaye teññu ga nag daa war a continuer ba 4 weer ak 10 fan. Bu safaan bi amoon mooy toog na 4 weer ak 10 fan, teññu ga moom day jeex, waaye comme daa ëmb xedda ja day continuer ba ba muy am doom.
Waaw, laaj bi am na solo. Taarud ci luxa ak ci istilaax
Indi wuñ ko ci njëlbeenu bunt bi ndax borom téere bi indiwu ko comme nam ko daa defee ci yenn bunt yi, waaye xamal ne taarud masdar la ci taarada yataaradu taarudan, kon masdar la ci fi'lu boobu bàyyee ko ci al ordu. Ordu mooy firi ak wet, naaxiyatun muy ordun wala jihatun, ndax day mel ni ñaari dalil, benn bi taxaw beneen bi ñëw taxaw ci wetam, ñu tolloo ñoom ñaar bëgg ànd, te loolu du sotti. Loolu moo fi indi taarud. Kon ordu muy dalil bu taxaw nii beneen taxaw ci wet gi, ci lañ tëgg tafaaxul muy taarud. Wala ardu luqatan mën nañ ko delloo ci ardu gi firi yaatu yaatu. Wa jannatin arduha samawatu wal ardu, arduha mooy yaatu yaatoom. Ba tey mook maanaame duñ sore lool, ndax mbir yi bu fekkee bii daa war a jiitu bii topp ci bii topp ci, defuñu noonu, waaye ñoom ñaar ñu taxaw tolloo dañuy jël espace bu yaatu. Ardu googu it mënees na ko cee jëlee. Masalan maanaam dalil yi daal dañoo war a ñëw, benn ñëw beneen topp ci beneen topp ci beneen topp ci ba yépp di jàll. Loolu mooy dalil yi buñ doon rot tuulan. Amma bu ñu rotee ardan, bii ñëw bii ñëw mu ñu jël ak wet gu yaatu, loola ma ne mooy waral lu mel ni ñuy jàng muy taarud. Kon ardu ci misaal rek, dafa am koo xam ne benn xakim da ko laaj askanam fan la bokk, au lieu mu wax baayam ak ay maamam, waaye mu ne anab nu uxti fulaan, man maay jarbaatu diw, maanaam diw sàngam mbokkam mu jigéen ma moo ma jur, anab nu uxti fulaan. Xakim ba delloo ko tontu la ne ko annaasu yantasibuuna tuulan wa anta tantasibu arda. Nit ñi dañuy askanu tuulan ci guddaay, dañ naan man maay diw, diw mooy sama baay, kooku diwee baay muy maamam, mu continuer di guddi dem. Yow nag nga bàyyi loolu yëpp ñëw ci wet gi, yow jaar ci wet gi di wax ne man maay doomi mbokkam diw, maay jarbaatu diw. Kon ardu googu, kon daal baat bi luxatan ardu wala ordu, boo xamee maanaam luxatan noonu rek gis nga istilaahan day leer. Comme niñ la ko waxee, day mel ni ñaari dalil yoo xam ne benn bi daa waroon jiitu beneen topp ci, waaye ñaar yëpp far taxaw tolloo. Kon loolu mooy cosaanul baat bi.